Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi doon waxtaane ci wàllu islaam, yan matuwaay la jël ba mun a wàññi liñ tuddee ak ñàkk, ba toroxtaange du am ci doomu aadama yi ginnaaw bi leen Yàlla teralee. Wax nañ ñàkk yan jeexital lay jeexital ci doomu aadama, ci wàllu personnalité am, ci wàllu diineem, ci wàllu ngorom, ci wàllu ngëmam. Maanaam wax nañ ci lu yaatu ba wax nañ encore ku ñàkk, maanaam nan la ñuy xàmmee ku ñàkk. Maanaam nit dina dem ba ci cat la nga xam ni rëdd bi nga xam ne mooy rëdd fa nga xam ne fa leen rëddal ñi ñàkk, ni fa la ñuy em. Wax nañ ko, waxtaan nañ ko démb. Nga xam ne soo ko paasee rek yaa ngi jëm ci li ñu tuddee ligne rouge, maanaam alxatul ahmar, maanaam rëdd bu xonq bi. Rëdd bu xonq moom soo ko paasee moom mar détail yaa ngi ci Yàlla musal. Waaw, su ko defee tey nag dañuy continuer nag dugg ci stratégie bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ba maanaam ñi ñu tuddee individu, maanaam nit ku nekk war a mën a gis boppam ci suturaam ak société bi aussi. Ñaari taxawaay yooyu Yonent bi dafa fekk société arabe am ci ñoo xam ni ñu ñàkkoon lañ. Ñàkk googu nag poussé woon leen am ñu tuddee ñoo loolu lañ doon tuddee saalik. Saalik, saalik. Xam naa xëy na bis dina ñëw ñu dugg ci ñoom. Xam nga fii ñu ngi koy tuddee addu kalpe, xeetu addu kalpe amoon na ci naar yi boobu islam ñëwagul. Mu nekkoon nag ñetti xaaj li leen ci poussé woon. Am na ci ñoo xam ni dañoo gis ni foog ñu nekk jaamu ñi am, di leen liggéey, di topp seen digal. Ñu toog ba yàgg feq ni ñoom daal waruñu nekk ay jaam. Jar na sax ñu kar doomu aadama yi, nangu seen alal, ndax alal bi alal société bi la. Ñoom ñi dañoo jekko sàcc xaalis société bi, ñoom dañ cee bokk. Ñenn ñi def ko wàllum banditisme, yooyu dinañ ci dugg, mooy saalik incha allah. Waaye en tout cas yonent bi muy ñëw fekk na ñàkk indi lu bari ci biir naar yi, ndax fekkoon na am ñoo xam ni ragal ñàkk tax na dañ daan teel a rey seen doom, ndax dañ naan su màggee duñ ko mën a dundal. Ñàkk taxoon na seen dañ daan doon seen alalu baay, waaye dañ daan saamaale seen tante yi, dañ daan jëndaale seen tante. Suñ paree seen tante su neexee ñu dem jaayi ko, def ko alal, dugal seen poos, wala bokk ñu def ko soxna su fekkee seen tante xale la, wala bokk ñu mere woon ko, gàllankoor ko ba macha allah sonnal ko. Yu bëree bëri daal xewoon na ci mbirum ñàkk waraloon ko. Bi yonent bi ñëwee nag ba nit ñi gëm Yàlla, dafa am stratégie bu bees boo xam ne moom la tëral pour mën a sauver nit ñi, waaye mën a sauver société bi encore. Yonent bi bi mu ñëwee ci wàllu tëralinam bi mu jëlee ci Yàlla subhanahu wa taala, fexe na ba génne yenn saxaaba yi ci réer, dugal leen ci xam-xam. Jànguñu woon, mais tëralal leen na leen stratégie boo xam ne daf leen dañu commencé di jàng. Première guerre bi njëkk am muy xare Badar, dañuy gis ne yonent bi bi mu jàppee prisonnier de guerre yi, comme que ñoom am na yeneen langue yu ñu jàngoon, mënoon a bind, mën a lire, daf leen conditionné. Am na ci ñu conditionné ni leen ku ci jàngal fukki doomu fukki jullit ba ñu mën a bind, mën a lire, ñu libéré la. Donc kon mu leen di ubbil buntu njàng, nga xam ne analphabète bi rek la yonent bi doon far ci ñoom. Nga gis ne liy jóge ci Yàlla subhanahu wa taala yi daf leen ko doon forcé ñu koy mokkal commencé. Kon yonent bi jëlee na arab yi ci réer, commencé leen dugal ci xam-xam. Waaye emu ci, génn na leen ci nay, dugal leen ci tabe.
Ndax bi mu ñëwee indi na ay bunt yu bari yoo xam ne ñoom xamuñu woon partagé, kenn ku nekk daf doon kenn ku ni nga liggéey yaa ko moom. Waaye bi mu ñëwee li ko Yàlla wax ni ko ñi nga xam ne am nañ war nañ mën a partagé ak ñi nga xam ne amuñu. Su ko defee nag mooy yi nga xam ne moom laa limoon bi may doog a commencé, dinañ ci ñëw par détail. Waaye amoon ci Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na leen ci noonoo yóbbu leen ci bëggante. Ndax am na ñaari giir ñu wax Aws ak Xasraj, Aws ak Xasraj, ñoom ñaar guerre nañ 100 at, muy histoire bu gudd, te lu tuuti moo leen boole woon. 100 at, 100 ans yoo xam ne ñi ngi guerre, te ku ci gis sa morom rey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee moo résoudre problème boobu, jàmmale leen ñu nekk benn. Nga gis ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, macha Allah, stratégie bi mu indi pour jàppale jullit ñi, macha Allah, bu extraordinaire la. Yooyu yëpp nag muy loo xam ne Yàlla ko jox subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala di ñu nettali ci saar bi ñu tuddee Xashr. Soo demee ci verset 7, 8, Yàllaa ngi ñuy melal, Yàllaa ngi wan ni am na ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne ñu dëgg woon la. Mu ni am na ñu toppoon yonent bi, su ngeen bëggee xool ñu dëggu ñoom la, ñu dëggu ci liñ nekk ak ci liñ gëm. Yàlla subhanahu wa taala di ñu leeral, mu ne xam nga ndëggu gi xam nga la feeñ, ñu ne ah, mu ne gëm biñ gëm Yàlla ak ngooy biñ ngooy ci islaam jaral na leen dañ leen génne seen réew, seen dëkku cosaan, ñu nangoo génn Makka dem Madinatul Munawwara, bàyyi fa lu ñu amoon nag. Génn nañ leen seen kër, seen gëm Yàlla ak bugg a jàppale islaam tax na Makka lañ bàyyi seen kër ya, bàyyi fa seen alal ja. Fi mu nekk lañ fa amoon ci tool gedd nañ ko, lañ fa amoon ci ay kër gedd nañ ko, lañ fa amoon ci ay projet gedd nañ ko. Yàlla subhanahu wa taala ne lii xew na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñi àndoon ak moom. Yàlla subhanahu wa taala ni pourtant dara taxul ñu def ko du lul bugg rek Yàlla kontaan ci ñoom kese. Na leen Yàlla nangu te xam nañ ni luñ am mën, luñ ñàkk mën nañ ko amaat, parce que Yàlla bii nga xam ne moom la ñuy jàppale ci diineem ji du seetaan nit muy torox. Kon jàppale Yàlla ak yonent bi ci diine ji moo taxoon loolu moo leen waraloon, macha Allah, ñu jub dem Màkka, bàyyi seen kër ya ak seen alal ya, bàyyi ko fa ngir yëkkati kàddu Yàlla gi ñu tuddee diine islaam. Mi ngoog Yàlla subhanahu wa taala ni loolu ñu def moo leen waral ñàkk lañu amoon ba man Yàlla ma tudde leen les pauvres, ñu ñàkk. Yàlla subhanahu wa taala dañuy teel a woon ni am na ñoo xam ne ñàkkoon nañ depuis ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñàkk gu rafet, ñàkk goo xam ne ama ko jiitu woon, waaye dimbali Yàlla ak yonent bi ci yoon wi moo leen poussé ñu ñàkk. Mu ne ñooñu ñu ñàkk lañ. Yàlla subhanahu wa taala ni nag ñooñu li ñuy baax baax baax, am na ñu baax ni ñoom, muy waa Madinatu Munawwara. Ñoom dañ doon dégg seen mbir, dégg mbirum yonent bi, dégg mbirum saxaaba yooyu, ñu joxe seen déclaration ni yonent bi ñëwal ñu fat la ak koo àndal, su neex Yàlla luy teraanga gu ñu am dañ ko bokk, dañ ko séddoo. Muy waa Madinatu Munawwara. Nga gis ni lu am solo ngo, nga gis ni tracé nañ xaat yoonu jullit nu mu mel. Ndekete yoonu jullit doo xool li ngeen bokk ci wàllu askan, mais yaa ngi xool li ngeen bokk ci wàllu ngëm. Nde loolu naar mosu ko def ak mbokkam, séddoo moom alalam, waaye ci islaam la ko defee. Biñ déggee seen mbir nag ci lañ leen recevoir. Biñ ñëwee ñu bokk ak ñu ubbil leen seen buntu kër, dëkk ak ñoom, bokk ak ñoom seeni alal, bokk ak ñoom seen alal ci façon boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ca Def defin boo xam ne defin bu doy waar la. Wane na quartier boo xam ne am nañ problème jëm ci beneen quartier, wala dëkk boo xam ne am na problème dem ci beneen dëkk, wala réew moo xam ne am na problème dem ci beneen réew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn jiituwu ko ci régler situation sociale ci wàllu ñoo xam ne ñoo bokk liñ gëm. Biñ ñëwee indiwuñ dara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa oo ñi nga xam ne ñoo dëkk Madinatu Munawwara, oo ñi nga xam ne ñoo jógee Màkka, ni leen kaay, dama léegi dama bëgg ñii ñëw nañ indiwuñ dara, Yàlla leen tuddee ñi ñàkk. Yéen nag yéen ay borom kër yi, yéen a am, yéen a yor tool yi, yéen a yor commerce bi, yéen a yor lépp. Dama bëgg nag séddale leen ko, kenn ku nekk mbokkoo ak kenn, kenn ku nekk jël kenn muy sa mbokk, nga jàpp ni yéen a bokk lépp. Ci la jàpp loxo Abdurahman Ibnu Awf, jàpp loxo Saad Ibnu Rabia, ni leen ni Saad Ibnu Rabia, kii mooy sa mbokk, bu ko seetaan mukk mu tumuraanke ci dëkk bi, bu ko seetaan mukk mu torox, bu ko seetaan mukk mu ñàkk. Macha Allah. Daal di jàpp ci loxo Salman, boole kook Abi Darda, mu ne ko sa mbokk ngi nii, bu ko seetaan mukk mu sonn ci dëkk bi. Daal di jël loxo Mohammed bun Saad, boole kook Zeyd ibn Xaaris, ni leen ñee ñaar ay mbokk ngeen, dem leen. Daal di jël Abi Ubayda Abdullah ibn Jarrah, boole kook Abu Talhata, ni ko yéen ñaar bokk ngeen, dem leen seen kër. Jël Jaafar ibn Abi Talib, boole kook Muaz ibn Jabal, ni ko dem leen. Nii la Yonent bi jëlee loxo ku dëkk fii boole kii, ni leen dem leen, sa mbokk ngoog, sa mbokk ngoog, sa mbokk ngoog, sa mbokk ngoog, bu kenn tumuraanke. Macha Allah, mu nekk lu doy waar ci ñoo xam ni naar kenn ku nekk xam na ni daa gis boppam, xamuñu woon dugg ki génn, xamuñu woon séddoo alal. Abdurahman Ibnu Awf ak Saad moom xëy nañ cos ci tuuti rek, nde dinañ jël benn bis, waaye cos ñu jox, parce que ñoom ñëpp kenn ku nekk def na histoire ci kiñ la joxoon. Ñii dañoo wane ngor, ñii wan leen ni leen gën du ngeen ñu gën a gore. Ñi jóge Màkk dañ ni waa Madina yi du ngeen ñu gën a gore. Xëy na comme que temps bi day xat, dañuy tënk rek. Abdurahman Ibnu Awf da njaati gém bi def ne ko comme que yow man lañ la booleel, kaay, am naa ñeenti soxna, comme que yow indiwoo fi soxna, dama bëgg nga tànn ku la ci neex moo fase ko nga takk ko. Waaw, seeta ku la ci neex rek, man suur naa ko, junj ma ko rek ma fase ko nga takk ko. Yàlla dénk na ma alal fii ci Madina, dinaa ko xaaj ci digg bi, nga am capital, nga jël genn wàll gi, ma jël genn wàll gi. Waaye Abdurahman Ibnu Awf ne ko say soxna yal na leen Yàlla jubale, continuer say soxna, jégal naa la sa alal, yàlla na ci Yàlla def barke, wan ma rek fu yoonu marché bi nekk, nde man miin naa commerce. Mu won ko fu marché bi nekk, mu dem commencé jaay zëbda, mooy fromage. Waaye Abdurahman Ibn Awf bi muy faatu xamul lim am ci alal, déedéet. Te itam lim participé ci wàllu guerre, ci wàllu alal, kenn xamul day bi ni mu toll. Te kooku rek laa ci jël parce que ñi ci des it am nañ yeneen histoire. Mais bii façon stratégie boo xam ne ñii mosuñ dëkk, mosuñ xamante, yaa ngi gis jóge ci foo xam ni dañoo raxas seen loxo, yonent bi accueillir leen ci boobu jamono mu métti, nga gis ne lii islam rek ko mën a liggéey, islam rek moo ko mën a liggéey. Nii lañ demee, kenn ku nekk nag jàpp sa moroom, dimbalanteeg sa moroom, mi ngoog soppanteeg sa moroom. Yàlla subhaanahu wa taala daldi xool niñ mel. Ngeen baal ma ci wax ji, noonu laa ko mën a wax pour ñu dégg ko. Yàlla yéemu ci mu ñoom, Yàlla dafa yéemu ni nit ñi xool leen ñii, foog ngeen yéemu ci ñoom. Yàlla subhaanahu wa taala tagg leen tagg wu rafet, mi ngi leen tagg ci suratu Xashr 8 9, comme ni ma ko waxee léegi. Mu ne lil fuqaraa al muhajirin allazina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana Wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Waaye wallazina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yàlla subhanahu wa taala ne xool leen ñaari groupe yi, kaay leen déglu, moo nettali leen. Lil fuqaraa allazina uxriju min diyarihim wa amwalihim. Mu ne xoolal ñi amatuñ dara, ndax dañoo gàddaay seen réew dem fu ñu leen xamewul, bàyyi seen alal ya ak seen kër ya fañ jóge woon. Te dara taxul, yabtaxuuna min fadlillah wa yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan. Te dara taxul lu dul naa kontaan man Yàlla rek, naa bég ci ñoom rek. Tax na luñ amoon gedd nañ ko. Wa yansuruna Allaha wa rasulahu. Li leen tax a jóg mooy ekkati mbirum diine ji nga xam ni moom la Yàlla soxla mu jóg, yonent bi soxla mu jóg. Nee na loolu rek leen tax a jóg. Yàlla ni ulaika humu saadiqun. Soo bëggee gis ñu dëggu, demal ci ñi. Soo bëggee déglu ñu dëggu, déglu ñi. Ñii ñooy ñi nga xam ni seen dëggu, seen dëggu ñoom, man reconnaître naa ko man Yàlla. Ñu dëggoo ngi nii, ñu dëggoo ngi nii ci ngëm. Kon balaa ñoo jàll, dañ njëkk a dégg mooy su fekkee sa ngëm dëggu na, lépp loo xam ne luy ekkati islaam la, donte sa intérêt daf ci nekk, da nga koy wàcc, da nga koy wàcc. Su fekkee nga xam ne islaam jaralu la dara, kooku sa ngëm dëggoogul. Waaye pour nga dëggu dëgg, da ngay nangoo ñàkk sa kër, ñàkk sa doom, ñàkk sa alal, ba noppi tumuraanke. Yàlla da nee na ko dëggu moom, ñii de nga xam ne tumuraanke nañ, jóge seen réew dem ci beneen réew, ñàkk seen alal, ñàkk seeni kër, te dara taxul lu dul lu ekkati diine ji, ñii de kenn du werante ni ñu dëggoo ngi nii. Kooku mi ngi ko wax ñi jóge Màkka jëw Medina, waaye ñi leen tertu moom la ci teg. Mu ne wallazina tabawwa'u daara wal iman min qablihim. Mu ne xoolal ma ñi nga xam ne ñoo préparé kër ya, nga xam ne xam nañ ni ñoo bokk ngëm, te ñoom bi ñuy laata ñëw dañoo gëmoon Yàlla, dégg loolu, xam ne seen mbokkam ñu gëm Yàlla ñooy ñëw. Yàlla ni yuhibbuuna man haajara ilayhim, dañoo bëgg, sopp, xiir ci ñi nga xam ne ñoo gàddaay ñëw ci ñoom. Xam nga da ngay ñëw sax ñu xatal la tuuti, waaye ñoom dañoo am fierté ci dal bi dalal bi ñu leen dalal. Wala yajiduuna fi sudurihim xaaja mimma utu. Surtout loolu, Yàlla nee na li ci gën a yéeme, lépp loo xam ne tibb nañ ko wala jël nañ ko pour jox ko ñi nga xam ñoo ñëw, da ngay gis ne soxla amatuñ ci soxla, amatuñ ci soxla, ndekete satisfaire leen, amatuñ ci soxla. Wala yajiduuna fi sudurihim xaaja. Soo xaree seen xol, doo fa bëgg ci mbëggeel ci li ñu xam sa jox seen mbokk mu ñëw. Wa yusiruuna ala anfusihim, dañuy ëffalante seen biir. Ëffal mooy am lu rafet ne ah, kii daal diw ma ci gën a yey, puus ma jàll. Am lu neex ne ah, kii daal diw ma ci gën a fay ngoog. Loolu day am. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, fekk pourtant luñ bëggoon la. Macha Allah, dama ci jox benn exemple. Daaw Abdou Aziz bu sëñ Baara, ndeysaan suma xarit la, dafa ma invité woon, ma war faa dem, yóbbaale woon Kayre ak Mbóoj ak masalan kii Mbóoj ak kanati, ñeent lañu woon, ak ñaawut ak Baye Mor. Mu xiroon lool ci mbëggeel goo xam ni murit la may taal Tijaan, xooluñ loolu parce que jullit ko ëpp doole, ñu bëggante te Yàlla tax. Mu invité ma Touba. Waaye bi may laata dem, docteur kii, procureur Ousmane Kane mayoon ma ñaari parfum yoo xam ne xaw ma fu ñu ko liggéeyee, waaye beneen affaire la. Ma gis ni man parfum rek laa bëgg, rawatina bu valeuré noonu. Ñaari laa la mës gis ne kii nga xam ne moo baax ba invité ma, moo ma moo gën a moo gën ci moom la gën a yey ci ma. Ma def ko sama saak yóbbaale. Bi ma demee jox ko, mu bëgg kontaan. Bi may ñëw moom itam mu seet yére bi nga xamee ni ba léegi mag ma denc, yére bi gën a valeur ci ay yéreem la lem, boole ko 100 000 francs jox ma ni ma paase.
Ma gis ni sant Yàlla. Ñu ngi jiim. Loolu mooy li nga xam ne moo daan am te moo war a am te mooy continuer di am. Loo xam ne soxla gis nga bëgg nga sa xol, parce que Ousmane bi ma ko jox bëgg na ci xolam, ndax ku cher moo ko may, xam naa ne ndax xam naa jënd ko moom daa nay, waaye xam naa ne ku ko bugg moo ko may, mu bugg ko lool, jël ko mayaat ma ko, man tam ma bugg ko lool, mais jël ko joxat ko keneen. Loolu mooy isaar wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Yàlla subhanahu wa taala ne wa man yuqa shuha nafsihi, gis nga ku Yàlla dindi nay ci sa xol, fa ulaa'ika humul muflihun. Jàppal ne ñooñu ñoo nar dugg àjjana. Ku nar dugg àjjana, sa xol doo ci ëmb lu ñaaw, sa xol doo ci ëmb lu bon. Lii mooy li nga xamee ni moom laa indi tey, nga xam dañ koy dugal ci préparation bi nga xam ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam préparé pour nan la fare ñàkk ci ñi nga xam ñoom la àndaloon, muy stratégie boo xam ne dafa mbokkale, yaatal ñooñu itam, yaatal seen xol, mu raxas ko, islam set ci. Kon lii mooy leçon tey bi. Ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.